Waaye fekk ngeen fi Sëriñ Saalix moom Cheikh Mamadul Murtada, nga xam ne li ñuy waxtaane kenn mënu koo tudd ci Sénégal te tuddoo Cheikh Mouhamadul Mourtada. Mu teewal fi magam Serigne Mamor, moom itam di jàmbaar lool ci liggéey bi. Ñu di ko ñaanal suñu borom gën koo kàttanal, gën koo dëgëral. Keroog bi muy teral ñi nga xam ne ñoo njëkk a génne ci jataay boobu bi ci Jaamia Cheikh Ahmad Bamba, Cheikh Mouhamadul Muntaqa daf ma faa yebal, wax ne ñooñu mooy ñi njëkk a génne ci jàngukaayam bi, ndax jàngukaayu booba mooy jàngukaayam bi, lépp ci ndigalam la. Yàlla dogal na it ba ko Cheikh Mouhamadul Mourtada di taxawal, muy Al Azhar Sharif, booba Cheikh Mouhamadul Muntaqa mii bokkoon na ci jëwriñ yi ko ci gënoon a jàppale, moom magam Cheikh Mouhamadul Moustapha moom Cheikh Mouhamadul Bachir. Ña fa njëkk a jàng itam, njabootu Cheikh Mouhamadul Moustapha Bachir ak njabootu Cheikh Mouhamadul Muntaqa bokk nañ ci. Kon bu ñuy def liggéey bii mu ñëw teew fi, kon ñu ngi leen di xamal loolu. Waaye Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma moom itam, ku tudd daara yi tudd ko, moom itam ci ndigalul sëñ Ahmadul Mokhtar ak ci ndigalul sëñ Abdourahman teew nañ fi ñoom itam, ndax ñoom ñoo àndoon liggéey bi. Waaye mboolem ñi nga xam ne ñoo yor njàng mi ci dëkk bi, ñoom itam teew nañ fi. Kon sëñ Abdou Lahad Ka moo fi waroon teew dalal leen, waaye sëriñ Jàmme mi ngi fi teewal ko fi. Waaye soxna Maam Anta Mbàkke moom itam di jàmbaar ci waar wi, rawatina ci jamono yi ñu toll, ak soxna May moom Cheikh Abdou Lahad, ak mboolem ñi nga xam ne rek ñoo yor njàng mi ci dëkk bi, ñoom ñëpp ñoo àndoon di waajal waajtaay wi, waaye ñoom ñëpp ñu ngi ñëw teew fi. Kon mu doon jataay bu am solo boo xam ne, ni ma ko waxee, dafa dugg ci liggéeyu Cheikh Mouhamadul Mountakha bi nga xam ne dafa waxoon ne daara joo xam ne day tàmbalee ci kii dal baasin ba ca njobbaxtan la. Loolu nag moo tax bàyyiwut menn njàng moo xam ne mu ñu war a jàng la mu am njariñ. Waaye nag képp ku bëgg a jàng itam bàyyi nañ la ci xel. Waaye bi ñu koy waajal nag, niñ ko waxee woon, ñu def ko ay commission yu baree baree bari, benn bu ci nekk am liggéey buñ ko sédde woon, mu doon ko taxawee taxawaay bu rafet. Foofu itam ñu fi sant ministre bi ci sunu njabootu Cheikh Mouhamadul Mountakha gii nga xam ne ñoom dañoo àndoon ci waajtaayu liggéey bi, bañ koy waaj doon coobarew, doon ko bokk ak seenub liggéey. Waaye bi Yàlla dogalee ñu dem ba liggéey boobu war a taxaw nag, ñu xam ne mënuñoo ñàkk a féete ci liggéey bi. Sëriñ bi sàkku ci njiitu réew mi ñooñu mu indi leen ngir ñu mën koo jàppale ci liggéey bi. Ñooñu ñu indi leen fii, alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu leen di seedeel ne kat li taxoon ñu indi leen fi def nañ ko nu kawe njort, ndax bu njëkk dañ cee nekkoon ngir war cee nekk, ndax liggéeyu Sëriñ Tuubaa la, ñuy njabootu sëriñ bi, waaye nag doon ko bokk. Waaye bi ñu leen indee nag ne leen kat dañ leen indi ngir ngeen def liggéey bi, ñuy leen di seedeel ne def taxaw nañ ci taxawaay boo xam ne kawe na njort, ba tax moo tax tey liggéey bi yegg. Loola nag ci commission yëpp lañ bokkoon, commission bu ne am na ci ñooñu ñu bokkoon ci commission ba. Waaye bii nag tey ñuy def, ñoom itam dafa bari ci ñoom ñoo xam ne ci lañ bokkoon, muy waajal njàng mi nekk ci dëkk bi. Sëriñ bi dafa bëgg ñu nos ko nag, mu doon njàng moo xam ne lépp day tënku ci ndigal, waaye day tegu ci charte yi nga xam ne moom la ministère de l'Éducation nationale tëral ngir jàngukaay yi nekk ci Sénégal di ci jànge. Ñu xool ne dëkk bi dëkkub Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu la, te daara la. Daara nag moom diine lañ fa war a jàng. Diine nag bu ñu ko waxee, mboolem xam-xam yi am njëriñ ñu ngi ci biir diine, ndax Alquranul Karim mooy ndàmbul xam-xam yi. Maa faratnaa fil kitaabi min shay. Loolu kon rawatina nag xam-xamu diine bi nga xam ne moom mënta ñàkk ci nit ki. Loolu moo tax ñu gis ne bépp jàngukaay bu nekk Touba, nga xam ne borom daf ko santoon, daf ko sañcoon ngir defar nit ñi, xamal leen tawxiid, xamal leen as-siraatul mustaqim, muy shariatul mutahara, waaye xamal leen xaqiqatul munawwara. Kon loolu ku nekk ci dëkk bi da ngaa war a xam loolu, te loolu nag kiñ ko war a gën a xamal mooy ku toll ci jàng. Loolu moo tax sëriñ bi waxoon ne mboolem jàngukaay yi fi nekk nañ ko dëppaleeg ak njàngaleem Sëriñ Touba ak yaru Sëriñ Touba. Ñu xool programme bi nga xam ne moo fi nekkoon, ñu jox ko ay boroomi xam-xam, jiital ci ñoo ñi nga xam ne ni ma ko waxee sànq, ñoom lañ fi indi ñu yor liggéey bi, waaye ñu ànd ko ak mboolem borom xam-xam yi nekk ci région bi, mën na ma wax ak ci réew mi. Am na ci ñoo xam ne sax retraité nañ bu yàgg, waaye dañoo ñëwaat ànd ci liggéey boobu. Ñu tëral nag programme boo xam ne danañ leen ko leeral. Liñ jàpp ne daal mënu cee ñàkk ci wàllu nit ki xam diineem, am yarub lislaam, waaye xam Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu mi sañ ci dëkk bii ak wooteem bii, lu taxoon mu woote ko, te mu doon loo xam ne rek mooy yaatal, leeral njàngaleem sallallahu alayhi wa sallam. Ndax wax na ko ba tàyyi ci njëlbéen ga rek la wax ne li ma tax a jóg mooy rek yeesal wala yaatal, gën a leeral njàngaleem sallallahu alayhi wa sallam. Wa sunnatuhu al-gharra inshaa rabbi ubayinu nahji tariqul Mustafa la ghayru wa yantahi ila siwaaya dayru. Ku doon Lim wax ci ne moom amul benn royukaay, amul benn bëgg-bëgg bu dul sallallahu alayhi wa sallam, kenn mënta wax lim ci bind lim toll. Loolee nag lañ bëgg njaboot gi xam ko, man koo jëfe. Te buñ ko jëfee, danañ am nit koo xam ne ku xam diineem lay doon, ku gëm Yàlla lay doon, kuy cëram làggi ci jaamu Yàlla lay doon, tam koy def te Yàlla rek tax. Waaye nag ku xam nu mu war a nekkee ak ay moroomam la, nu mu war a nekkee ci kilifaam, nu mu war a nekkee ci waajuram, waaye nu mu mën a amele njariñ société bi nga xam ne ci la bokk. Ndax dafa bokk ci li tax ñu indi nu fi, mooy nekk kuutaayu Borom bi subhaanahu wa taala ci kaw suuf. Te loolu nit ki bu xamul du ko mën a def.